Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru, dellusiwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Alkitab. Alkitab ki ngeen baaxoo di ko dégg mu koy réaliser di ko présenté mooy seen mbokk Oustaz Alioune Sall. Sëñ Mbàkke Sylla, Oustaz Alioune Mbaye daan ci ànd ak moom ci waxtaan wi. Su ngeen déggee ñu ubbi mbaa sëñ Mbàkke ubbi, xam leen ni ba tey nekku fi, génn na nekk ci yeneen yoo xamante ni dañ koy teel ba mu ñëw. Yàlla na ko yàlla indi ak jàmm, ñu weet waxtaan wi incha allah. Taxiyatan tayyibatan mubarakatan min indillah. Ala wa hiya assalaamu wa rahmatu wal barakatu wal maxfiratu wa ridwan alayna wa alaykum wa ala jami al mustamiin. Mbokk yi, sëñ Mbàkke Sylla ngi nii toog, tabaarakallaahu. Tey xanaa ajuma ji moo tax nga caché nii rythme bi, ah, tout noir, baxana mi, wala tey da ngay waajal jumaa ji, wala ni yaa mel nii rek. Kon ma bàyyi la nga nuyoog nit ñi.
Loolu yëpp de xaw ma ay xeer ngi ci jublu, xaw ma xëpp ma suuf, waaye daal bu mu ci man di doon daal agsi na.
Ah, Ah non, sama mi topp ngi sama kanam.
Waaye xam nga ne fii dara xewu fi mbay. Xam nga ne ah moo ne day xam naa daa wadd rek, dama doon ubbi di xool lu ma sol.
Mode.
Ma bañ a tas yaakaaram, tas yaakaar baaxut.
Ma bàyyi la nga nuyoo tamit président jotaay bi.
Jërëjëf Mbaye, maa ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu auditeurs yi. Ñi nekk ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew ñëpp, di nuyu ilimaan yi. Di nuyu Oustaz Alioune Sall ci fa mu nekk, ñaan borom bi mu teg ko ci yoonu jàmm.
Amin.
Di amaan mbégte ci dellu si waat ak mbokk yëpp ci Alkitab.
Macha allah. Nan la jotaay bi tuddee?
Jërëjëf, ni ñu ko baaxoo tërale rek lañ koy tëraleeti, nes tuuti ñu daal di tàmbali waxtaan wi ni ñu ko baaxoo defee. Bu ñu demee ba 10 heures jot, ñu bàyyi soxna Issa Niang mu tënkal ñu xabaar yi. Buñ ca noppee nag daal di dellu si nag ànd ak auditeurs yi ci téléphone bi. Buñ noppee ci téléphone bi tombeek 10h30 jot, ci la ñuy daal di ñëw nag ci jéem a tontu laaju mbokk yi ba 11h45 incha allah.
Tabarakallahu, bu boobaa Pape Laye dinañ wax ban numéro la gaañu war jaar.
Incha allah numéro yi jàpp ni na. Danañ am ñaari numéro fixe incha allah yoo xamante ne danañ leen ko jox. Teewloogu ma ko fii, mais Pape Laye dana ma ko indil léegi. Buñ ci àggee ñu wax leen ko.
Incha allah.
Mbokk yi jaar ci joxe seeni laaj.
Tabarakallah. Ali Bongo, kon nag ñu dem. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq te di leen bal àq. Di nuyu Oustaz Alioune Sall, di ko ñaanal fu mu mën a nekk, yal na dégg jàmm, déggalees ko jàmm. Yal na yàlla womat ko mu ñëwaat ci jàmm, fekkaat ñu fi ci jàmm. Oustaz, maa ngi leen nuyul ñi nga xamante ne daawoon nga leen nuyu ci jotaay bi. Asalaamaaleykum. Xaritu taximaan yi, xaritu kalando yi, xaritu jakartamaan yi, asalaamaaleykum. Jakartamaan yi, def leen ndànk moo gën, ndax yàgga daw moo gën daw benn yoon. Suñu mbokki car rapide yi nga xam ne mooy ndimbali jaboot, ak suñu mbokki njaga njaay yi ndimbali jaboot, loo am ñu mën laa yóbbu. Asalaamaaleykum. Tata yi, Dakar dem dikk, Sénégal dem dikk, képp ku def transport terrestre, asalaamaaleykum. Allo taxi, suñu mbokki yango yi ak itam waa war gaynde yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Sunu mbokki jaaykati naana yi, xarit Oustaz Alioune Sall yi, sunu mbokki jaaykati ndaamaraas yi, ñu nga ca àngale ne ca dëkk ba, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Sunu mbokki jaaykatu jën yi nga xamante ni sareetu jën yi dem nañu ca marché poisson baa ñu dem ca géej ga ba jëndi bay ñibbi si, ñëw na fas yéene lal ci marché bi ngir jaay aawa yeeg ñaareel yi, asalaamaaleykum. Maçon yi nga xamante ne ñu ngi ci safo yi fas yéene raax mbaa ñu fas yéene kuule, yéen ñëpp foofu ngeen nekk, asalaamaaleykum. Dawalkati sareet yi ak ñi nga xamante ne ñooy rootkati ndox yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Nuyu nag secrétaire yi nga xamante ne ñu ngi préparé seeni dossier yu démb ya ak yi nga xam ñoo xëy si tey, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu directeur yi, di nuyu itam mbooleem kuy kilifa, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Les préfets, sous-préfets, gouverneur, Commissaire, ñëpp ñi nga xamante ñu ngi liggéeyal administration bi, di liggéeyal ci service réew mi, asalaamaaleykum. Les gendarmes et les policiers, yéen ñëpp ak inspecteurs yi ñi nekk eaux et forêt di sàmm yëpp, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Ñii ne ci ndox mi ngir taataa yi ak jafeñ-jafeñ yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Ñi nekk ci waajtaayu Tiwaawan, ñi nekk ci waajtaayu Medina Baye ak ñi nga xam ne ñu fas yéene gàmmu ji seen këri sëriñ, ñeen ñëpp asalaamaaleykum. Ma dellusiwaat na ci studio bi fekk fi sëñ Mbacke Sylla ak sunu mbokk Mouhamadou Ndoye ak sëñ mag Pape Abdoulaye Dieye. Wax Mbacke Sylla dëkk asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Gaynde, ñu ngi lay ndeysaan.
Ndeysaan.
Sama xel dem ci Oustaz Alioune Sall.
Waaw, ndeysaan, ni mu koy defee kenn mënu ko.
Léeg-léeg boo ko nee gaynde mu ne gaynde, ma ne cey.
Gaynde gaynde.
Waaw, am ko ne ma waaw moom gaynde la koy wooye. Ma ne ko ah waaw, Oustaz Mbaye de xam nga lu ne moo ko ñeme.
Waaw, moom Gaynde gaynde Ramadan laa ko tuddee.
Ndeysaan ah. Waaw.
Ma di ko xool Oustaz Alioune Sall amul vie de famille.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ma gis ni moom tabaarkalla heure bu heure nit ñi war a ndogu ndogu. Mu ngi fi def yasalunaka, def Riyadu Salihin, léeg-léeg mu génn dem defi conférence nangam naa mooy xool ba ne kii daal mooy gaynde dëgg.
Waaw. Mooy gaynde de ah. Macha allah.
Moo tax ci laa ko tuddoon gaynde nag.
Am na solo de. Nuyoo yi am na solo, jërëjëf.
Waaw, ndeysaan, jërëjëf.
Ñu ngi lay jot li nuyoo ñëpp.
Ndeysaan,
Ñi nga nuyu ñëpp it xam naa ne kontaan nañ.
ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Alhamdulilah, na ngeen def ak coono yi?
Alhamdulilah, ñu ngi dem ak ñëw rek, macha allah.
Macha allah. Aha.
Ndeysaan, waaw, ñu ngi dem ak ñëw rek.
Naka waajtaayu gàmmu gi?
Waaw, ñu ngi ci fi ne moom nga waajtaay moom tabaarkalla, daanaka day réglage yu ndaw a des rek.
Alhamdulilah.
Waaw, moom tey tabaarkalla. Waaw, fas yéene rek màggali guddik Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom ci ndigalu mag ñi lañ ko defoon.
Alayhi salaatu wassalaam.
Gàmmu di nekk lu kenn mënta ñàkk def, ndax la ca nekk ci njëriñ, la ca nekk ci ay lu war a tax ñu war koo def, daa ëpp fuuf lu war a mën a tax ñu war koo bàyyi.
Loolu am na solo lool. Nga xamante ne daa mel ne ci gàmmu dañ ci daan am occasion wu jàngaat dunduk yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Damay faral di wax ne réew mi bëgg nañ yonent bi, te jeexital yi li ci baree bari mi ngi bàyyikoo ci gàmmu yi.
Waaw,
Xam nañ lu bari ci dunduk yonent bi, lu ci baree bari mi ngi bàyyikoo ci jotaayu gàmmu yi.
dëgg la. Gàmmu kay oustaz, waskur joo gisee alxuraan rek gàmmu la. Waaw, waskur fi kitaabi diw, waskur fi kitaabi diw, waskur fi kitaabi diw, fàttaliku leen diw, fàttaliku leen diw, sa moroom, sa nattangoo diw, yonente diw ba mu toll ci nangam nangam nangam. Loolu moo waral ñuy fàttaliku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon gàmmu dafa amaale itam li ñuy wax fàttaliku yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, fa loolooy gàmmu gi, waaw, loolooy gàmmu gi sax.
D'accord.
Ndax xam nga boo xool Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu,
Amin.
burdu bi ñuy way 10 bunt la. 10 bunt yi te gàmmu gi ñu bari dañu wax ni ci borom xam-xam yi ñii nee nañu premier ci rabiul awal ci la judd, ñii ne déedéet, ñii ne le deux la, ñii ne le trois la. Ñu werante ci werante ci ba egg ci 10 fan yi, waaye 11 bi kenn waxu ko. Waaye li gën a lëng te borom xam-xam yi wax ko ñun 12 fan la ci rabiul awal. Moo tax Seydi Hadj Malick jël téere bi te barkeel ko, ñuy jàng borom téere bi ak li mu ci wax. Muy jàngee 10 bunt yi ba ka fukkeel benn ñu noppalu, préparé njaboot gi, préparé bâche yeeg gan yi. Bu ñëwee ba 12 fan yi nañu gàmmu, waxtaane nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxtaane jikkoom, waxtaane lan lañu mën a baax, lan lañu mën a roy ci moom.
Ndeysaan.
Loolu nag mooy gàmmu, loolay gàmmu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Loolay gàmmu. Muy lu cosaane nag, loo xam ne booy déglu ci cosaan da ngay xam ne gàmmu yàgg na fi, waaye suñum réew yi dundale nañ ko dundal wu tegu ci yoon.
Waaw.
Ndax defe naa ala azimu laylal wiladati la Seex Sidaaji Maalik waxoon isbatan, waaye nag idaa lam yakun naxwal xaraami xudoolu mooy bu ci dara rax.
Isbatan isa lam yakun naxwal xaraami udulu. Waa kañ mu ngoog xaadimu rasul yaquduna lil jannati, wallahi ndeysaan.
Boo demee ci mbokkam male Sëñ Tuubaa mu ne taxsimuhu bi sunnati yaquudunaa lil jannati. Nga xam ne ñoom biñ ko fi fekkee gàmmu nekkoon fi di lu amuk ceddo it, ñoom récupéré nañ ko ci façon wu solal ko mbubum sunna, nuróole ko ni mu war a mel, ba góor ak jigéen daanu jaxasoo ca ñoom.
Waaw.
Defe naa boo li ma bëgg nga ñëwal ma ci mooy xeetu gàmmiinu Seex Sidi Hadji Malick, parce que dañuy wax ne moom Maam Rawaan am na nuñ ko daan dundale noo xamante ne nii yàllaa na lool te amul dara luñ cay lañ bat.
Wallaay wallaay wallaay. Baarakallah sëñ Mbàkke, baarakallah sëñ Mbàkke. Góor googu wala boog nawleem yooyu mu àndaloon, ñooñu ay lumière lañu. Moo tax bi mu génnee àdduna, sëñ Mbàkke Buso dafa wax, wala boog sëñ Seex Coro moo wax ne tam haddama ruknu diin, pàqu diine bi gënoon dëgër de fàq na, muy Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu.
Est-ce que amin
Kon ci li mu ñu xiir mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu ñu xiir Mooy jàng jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
alayhi salaatu wassalaam.
Moom mi ko jëkk a def, wala boog li gën a siiw, moom moo ko gën a siiwee. De tekkiwul ni moo ko jëkk a def. Donc kaamilu alxuraan bi la ñu naafila.
Ci maanaam ci gàmmu gi kaamilu alxuraan la ñu naafila.
Ca gàmmu kaamilu alxuraan la naafila, moom maam rawaan ak nawle mi mbaay góor gi Amadou May Mbaw mag ñooñu. Seydi Hadj Malick dafa départ Fatiha Baqara ba sootu Mariam, sëgg siggi desuwaat départ Mariam ba minal jënte wa naasi. Juróom-ñaari sondeel lañ ca taal ca guddi gi.
Est-ce que
Gàtt ba ñuy xéewloo jeexul ba ñu xëy lañ ci ndékki. Mu ni lii bu dee yàlla rek moo ko lal, yàlla na continuer. Bu dee bakkan ak àdduna ak ngistal, yàlla na fi yem.
Est-ce que
Radiyallahu taala.
est-ce que
Kooku lépp moo taxit teel na ñàkk nit ñi. Xam na ni ku woote nit ñi daañ la wuy si. Tey wuy si la ku nekk ak na ngay wuysee. Nit ñu yàlla yi daan ñëw, ñu sell yi daan ñëw, ceddo yi daan ñëw, buur yi daan ñëw, ñu gëmul dara daan ñëw, ñëpp a ñëw ci sa mboxloo bi. Waaye da mu ne isa lam yakun naxwal xaraami nag udulu. Bu fekkente ni raxuñu ci lu xaraam wala ñu rax ci comp ca dara. Ndax itam gutti yi nga xamante ne mooy sooyu mbaanik yu baree baree bari, nga xam soowu mbaanik day weex tàll. Yu ci bari iblis cof na deret sànni ca te yëguñu ko.
Allahu akbar, allahu akbar.
Ndax tey boo gisee ñu bari di am buntu ci tariqa yi, di am buntu ci kër diina yi, lu ko waral mooy ñu bari dañoo wuy si, te ku nekk ba ngay wuy si da ngay indi sa jikko, indi sa melokaan, indi sa milieu ba nga nekk, bëgg ko rax ci li kilifa gi woote. Te kilifa gi mënul xam lépp, mënul fekkee lépp.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax mu teel ni isa lam yakun naxwal xaraam, teel a layoog jaam ñi. Isa lam yakun naxwal xaraami udul. Waaw, na sell na set, bu ci bàkkaar am, bu ci moy am, bu ci dara am. Lii de bu boobaa màggal ngeen guddi yonent bi sallallahu taala
Alayhi salaatu wasalaam. Lu am solo ngay wax de, ndax itam noonu nga ko waxee, di gàmmu dellu ci alxuraan. Ñu ne guddi gi da ci doon jàng alxuraan, da ko daan jullee. Boo ñëwee ci Seex al Islam Aji Ibrahima Ñas, dégg naa moom da daan lal sax di firi, nga xam ne guddi gi fanaanee tafsir alxuraan la ko daan def, wala di waxtaane dundu yonent bi.
radiyallahu taala. Wallaay ndeysaan.
Jeexital yooyu ak organisation boobu dafa mel ne mooy ñëw ba tey.
Waaw kañ.
Waaye leneen lu ci bees loo xam ne nit ñu bari dañ koy dégg, Oustaz Alioune, buñ nee gàmmu nit ñi dañuy dégg bordo, maanaam gàmmu àggaguñ ca, waaye bordo moom tàmbale na keroog ba weer wi feeñee.
Waaw.
Loolu lan mooy cosaanam?
Waaw, burdu, macha allah, suñu Mbàkkee, burdu dafa nekk, burdu mooy mbubb, mooy manto.
Mbubbu.
Dafa am ñaari cosaan yu ci am. Bu njëkk bi mooy Muhammadul Bushayri mii dafa way, waaye moom sëñ Mansour daa wax ni tudd waruñu koon tudde burdu, bur atu lañu ko waroon tudde.
Bur atu.
Waaw, bur atu. Am na ku ñuy wax Kaab ibnu Zuhayr, moom la ñu waroon, moo waroon tudd burdu, ndax moom dafa daan bind ay way yu ñaaw di ko sànni ci doq yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu ñaaw lu mu xamoon doon na koy dem, parce que baat bi daa neexoon te xel ma jub. Di way, di tëgg ay concert, di tëgg ay ndaje, lu ne mu koy def, ni di yàq yonent bi, di xajamal diine ji.
Di yàq, di jéem a yàq yonent bi, di xajamal.
Ba baat bu ñaaw boo xalaat rek daawoon na ko way. Moo tax bi Yeesu sallallahu alayhi wasallam defee fatxu Makka, dafa génne benn liste, daal nit ñi lislaam rafetlu nañu tuur seen deret. Kaab moom na ca la bokk bi.
Kaab ci ñooñu la bokk.
Waaw, Kaab ibnu Zuhayr moom ci ñi yoon bi xam ni lislaam rafetlu nañu tuur deretam, moom ca la bokk. Benn doomu baayam moom moo gis liste bi, dem di ko wër ci àll ba gis ko ni ah sa waay, liste bi génn na de te sa tura nga ca, yaay cinquième position.
Est-ce que
Jullit yépp nag ñu ngi lay wër.
maanaam boo taxawee foofu, waa ji bi mu xasee yonent bi, wax ko wax ju ñaaw, yonent bi dafa wax ne ku ko gis na ko rey.
Waaw, waaw, ku ko gis na ko rey. Waaw, ku ko gis na ko rey. Bari na ay am na ñu baree bari, liste bu gudd, 12 nit wala 15 nit sax, ba ci Hind sax bokkoon na ci.
Est-ce que waaw.
Waaw, Hind moom bokkoon na ci. Ñoo ñëpp bokkoon nañu ca liste ba.
Waaw,
Ndax am na ci koo xamante ni da daan bindal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax yu bu aaya ñëwee jeexee samin basiran mu def xafurur rahim.
d'accord. D'accord. Léegi mais boo taxee ci Kaabu mi, moom nit a ñëw ci moom wax ko ne ko gaa yaa ngi lay wër, mu def nan?
Waaw, gaa yaa ngi lay wër. Mu ni ko léegi nag nu mooy def? Mu ni ko gis nga kii ku baax la, ku bari yërmande la. Fi ngeen ko foog ak fi ngeen ko séentu eggul foofu. Moom du fayonte, du defante lu ñaaw. Walay sa si walay sa yeji si bi sayi atin. Boo demee ci xilaas ba nga la koy wax, moom daawul fayonte, daawul delloo lu ñaaw.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko léegi nu may def? Mu ne ko demal nga tuub. Mu ne ko bu ma fa demee bala ma fa yegg gaay rey ma.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu ne ko gis nga da ngay bàyyi ba ñuy julli, buñ dee julli nga taxaw ci deuxième sàppe wala troisième sàppe. Moom bu sëlmalee rek day jàkkaarloo ak nit ñi. Bu ko defee nit ñi dañ lay wan ginnaaw.
Nga jóg taxaw wax ak moom.
Xam ne nit ñi moom bu ñu la gisee mën nañ laa rey, waaye moom bu la gisee teey na, dal na te dana la déglu.
Nit ñi moom bu la gisee, moom bu la gisee, waaw, te dina la déglu, te yow sa baat neex na.
Ay ca.
Mu ni ko ah kon baal ma def noonu, daal di kaalaw ba nëbbu, ànd ak frère am ñëw dugg ci jàkk ji, toog troisième sàppe, ñu julli ba pare, mu daal jóg taxaw, daanaka yaa Rasulallah, man de Kaab moo ma yónni woon ni ma naa ñëw ah wax li daa bëgg a tuub nga jéggal ko, ndax li mu doon def yépp njuumte rek la ak ñàkk xam rek, waaye su xamoon ni nii lay demee du ko def.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Réccu na ko lool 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 lool, mu bëggoon ndax su ñëwee baalu la di nga ko baal.
Ndeysaan.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko bàkkaar de lu mu rëy rëy su ko nit ki tuubee yàlla jéggal ko, yàlla de tëjul buntu tuub. Waaw, tëjul buntu tuub. Wax ji daanoo rek Kaab daal di làqar ci kaala gi, daa nekk man maay Kaab.
Waaw. Ndeysaan.
Mu ne ko yaay Kaab, mu ne ko man maay Kaab.
Ndeysaan.
Gaa yi jóg su bocci jaas yi na dee na dee, yonent bi ne déet, bàyyi leen ko, def na bàkkaar, dem na ba gis na ni bàkkaar bi ëpp na muy tuub, jéggal leen ko.
Ndeysaan. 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 Jéggal leen.
Ñun yàlla sax dañ koy tooñ di ko jéggal mu nuy jéggal, kon nañ ko jéggal ko Kaab jéggal naa la.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ci la way nag baanat suaadu, baanat suaad wa qalbi la matbulu, mooy bu gudd la ba ca biir mu ne ko wallahi la innaka la sayfun yustadaanu bihi, sang la sayfun yustadaanu bihi.
Ndeysaan. Inna rasula la sayfun yustadaau bihi. Ndeysaan.
Sang bi nag daal ni bëri jóg futti benn mbubu mantoom solal ko ko, saxaaba yi roy ko ca loola.
Waaw, manto moomu moom nga ci nga jëm si woon.
Waaw, ci laa mu jula jëf ci waaw sallallahu alayhi wa sallam.
Fa nga jógee yëpp fi nga jëm si woon mooy burdu bi, mbub moomu bi mu taggaate yonent bi, woy ko kañ ko, ne ko wax nañ ma ne yonent bi mi ngi lay wër ak gaa yi, waaye xam naa ne mbaale ci yow la fekk baax.
Waaw, mu ngoog yëkk, waaw, mu ngoog.
Tagg ko ci la yonent bi yëmut ci baal ko tey, waaye dafa far di ko may. Aha.
Xam naa nag bu fekkee ak ngéwél man ak ñu tagg ñu tagg la ñu may la, mu fekkee mënees na ko woon layal, xëy na mën nañu ko jàppee foofu parce que ku la comme wax na lu baax te la mu wax dëgg la, ndax tagg nit ki te la nga ko tagg muy dëgg, wax dëgg yàlla lu ñu la ca jox.
Effectivement. Moo tax sëñ Mansour ne kon kooku la woyam wa war a tudd burdu.
Waaw kañ bur atu voilà.
Lu tax mu ne imaam Busayri nag woyam moom buraatu la war a tudd?
Busayri mii nag moom dafa feebaroon, feebar bu metti, feebar bu tar, ñi ne ñu paralysé la, ñi nañu wax nañu daal feebar yu bari ne moom moo ko daloon. Faj nañu wérul, ñu yóbbu hôpital wérul, ab entraîné nañu ko wérul, def nañu lépp wérul. Mu ne man tee ma dem seeti Médecins sans frontières. Médecins sans frontières mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wassalaam.
Daal di tàmbalee ci moom nag, waaye way wu gudd la, mu tàmbalee ko ci amita zakuri jiraarin bi si zalamin masasta dam an jaramin muqlatin bi dami.
Ndeysaan. Li ngay wax ni bayit yi ngay wax ni ci burdu la nekk, mooy bunt bu njëkk bi.
Waaw, ca bu la nekk, mooy buntu bu njëkk ba ca xësal la, di ko xësal nag, di ko xësal nag.
D'accord, d'accord.
Xam nga way dëgg-dëgg dañuy def xësal, mais bu ñu bëggee way ci Sud FM da ngay commencé naan cité kër góor gi. Waaw, cité kër góor gi, waaw, lu di nuroog moom mu nga ba kër nga naan tëll ci kawam, di tagg sang bi ba yedd bakkanam, yedd ci bakkanam.
Waaw, da ngay wax lu nuroog moom, di ko jub si ba nga cee agsi. Waaw, dëgg la.
Nafsu amarat bi suu'i, nafsu ka tifli in tuxmilu shabba ala xubbi radai wa in taftimhu yanfatimi wa raihima. Lu ne wax na ko ci bakkan ak àdduna ak bànneex. Ba yàgg nag mun nag commencé nag ñëw ci sang bi, daal ni fa mablagul ilmi, fa mablagul ilmi,
Fiihi annahu basharun.
fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim.
Macha allah, macha allah. Bu fi awkat nekkoon Mawlaaye Salli lañ lay may.
Moo lay sal may jox
Waaw, Mawlaaye Salli fi mu ne ñëpp jàpp na, ñëpp a ngi dégg aw yi.
ñu ndeysaan aw waaw waaw.
Waaw, dañ koy misaal ay ca léegi.
Fa mablagul ilmi, dëgg-dëgg fa xam-xam mën a yem, fa xam-xam tollu, fa mbaax tollu, dëgg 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 mooy nit nga, nit nga. Gis nga annahu basharun, nit nga.
Annahu basharun.
Tagg yi rëy na, boo demee ca da ma daathu nasaara, waaw, waxkum ila zaatihi wan sub, dafa ne la taggal say yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu la neex, waxkum atteel lu la neex ci moom, waaye nag bul ni mooy doomu yàlla, bul ni mooy jabaru yàlla, bul ni mooy rakk yàlla.
Maa ngi woon ci buraatu bi.
Waaye lu dul loolu maa ngi ci ñëw na lu mu lu lii rek waxal.
Lu tax? Waaw, ay ca.
Mu ni ko nag fa mablagul xilmi ilmi, xam-xam fa mu yem mooy yow nit nga. Ci la yàlla nag may Bushayri yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ba mu egsi foofu, daal ni ko wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi, bu dee nit laay itam ñeel maa gën ci nit ñi.
Bi muy tàgg ba agsi foofu. Est-ce que allahu akbar.
Sallallahu alayhi wa sallam moo gën nit ñi ci jikko, ci melokaan, ci lépp moo ci gën nit ñi.
Alayhi salaatu wassalaam.
Ca la ko yàlla roofe nag wér. Moo tax ñu nit dañ ko waroon tuddoon bur atu, maanaam wér. Kee burdu la, Kii bur atu, waaye ñu jël burdu jox kii, bàyyi kee muy yor wayam. Waaye bur atu mooy kii way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba wér ci. Loolu la ñu waroon tuddee bur atu. Waaye kii nga xam te dafa way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu jox ko mbubb ay manto yu mu yóbbu këram ak boole ko ak succès, kooku la ñu waroon tuddee bur atu.
Buratu, macha allah. Kon loolu nekk lu am solo. Leneen li nga xamante ne xam naa da bëgg naa ñu ñëw ci mooy lu ko jotale ak Cheikh Seydi Hadji Malick, ndax moom bind na ay téere yu bari. Te it boroom xam-xam la. Waaye ñu wax gàmmu, wax ne weer wi feeñ na, ñi bëgg a fàttaliku dundu yonent bi, war a soxla luñ ko animé ak luñ ko dundale.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu dem jëli téereb imaam Busayri mi nga xam ne sax bokkut ak moom ab der. Waaye lan moo waral loolu?
Macha allah, sëñ Mbàkke, Seydi Hadji Malick mooy koo xamante ni il est particulier, ndax honnêteté intellectuelle bi nekk ci doomu soxna moo nekk ci moom. Ndax ku ne xam ne li Seydi Hadji Malick bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neex naa dégg, neex naa comprendre, te la dala ca leer ga, ca leer ga ba dara du tax Mouhamad Nour, dégg nga, Mouhamad Nour Abdoulaye la tàmbalee.
Alayhi salaam.
Parce que li mu ciy wax nii, dafa xam li mu bind ni mu toll. Moo tax muy mettre en valeur téere bi.
Ndeysaan.
Waaye honnêteté intellectuelle la Seydi Hadji Malick jàngale foofu. Waaw, bàyyi fi téereem, jàng na fi Xilaasu Zahab, bàyyi na fi Abu Dabruq, laqad xaaja ri yu samta an yëpp nga xamante ne ay téere yoo xamante ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la wax. Bàyyiwul daraam daraam, mu bàyyi fi yëpp.
Waaye mu bàyyi fi yëpp dem jëli mbindum imaam Busayri.
Voilà, ñu ni mun nag da ngeen jël téere Busayri bi nga xam ne 10 buntu la, ngeen ubbee ko weeru gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu 10 bunt yi jeexee ngeen xatmu, bu ko defee noppalu, bu suba 12 fan ñu gàmmu nag ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ndax bind na lu tax ñu mën cee gàmm. Min kulli wasfin hamidin xaasa afala tafdilin rajaul baraya yawma musdahimi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen.
Wallaay xasa afdala. Cey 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 cey.
Wa ma kaana fi rasi haadina wa lixyatihi illa ishruna bii daaw. Nee na sikki mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak karaw boppam yi lépp 20 karaw yi bijaaw ñoo ca nekkoon, salawatullahi wasalaamu alayhi.
Macha allah. Est-ce que est-ce que est-ce que déedéet.
Kon kooku bàyyiwul daraam. Ba mu nekkee leer ba dara dul de dara. Wa innahu is aradallah, wa innahu iz arada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alami.
Ndeysaan. Min nuurihi. Macha allah, macha allah, macha allah. Li ngay wax ni moom mbind la moo xamante ne Cheikh Seydi Hadji Malick moo ko bind.
Waaw, moo ko bind, waaw.
Lu muy tekki?
Waaw, wa innahu liy mbir tey mbir, is arada allah bi yàlla namee nashatana sos mbindeef yi, abaana ci la feeñal, abaana ci la tibb mi nuuri yi ci leeru boppam, nuura nabil alami, leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa maa xalaqa rahman shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wax habibi. Seydi Hadji Malick nee na yàlla bindul dara ngir boppam, leeru yonent Muhammad sall rek la bind. Leer googu nag ci la bind mboolem ñi koy gis. Moo tax mu ni ko ba ma la bindee fa qabada qabdan fa qaala lahu kuni muhammadan, tibb bind bi mu bind ni ko nekkal Muhammad, mu nekk Muhammad. Leer googu moo jaamu yàlla ba yàlla ne ko dinaa la reconnaître, te képp ku la reconnaître duma la reconnaître.
Macha allah, muy lu am solo Oustaz Mbaye. Fi nga tàmbalee ba fi nga daaneele ci mbindum Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ak digganteem ak yonent bi.
Radiyallahu taala, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye fi nga dàmbalee itam ci burdu, defe naa ñi ko doon dégg ñëpp danañ ci am luñ ci jàppe tey ci xam cosaanam ak yi nga xam ne moo ko waral. Buñ ko indee tey méngale kook suñ jamonoy tey, nga xamante ne am nañ occasion ngoon gu jot ñu am benn épisode boo xamante ne nii dañ ci jàng suñ bopp, jàng ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga gis ko en direct ci télé yi, léegi réseaux sociaux yi wane ko, di ko def Tiwaawoon ci ñaari sawiya yëpp, bu Serigne Babacar Jumaaja ak bu Cheikh Seydi Hadji Malick, di ko def fii ci Ndakaaru.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, radiyallahu taala anhuma,
Am na sax yu tudd burdu populaire. Nooy jàngatee maanaam taxawaay boobu ak yaatuwaayu njàngale moomu?
wallaay ndeysaan. Waaw, yërmande ji mag ñi am, kilifa yi am, moo ñu yóbbee burdu populaire. Ndax ñoom gis nga burdu bi, mudariya bi bokk ci woon, yu ci bare bare suñu mag ñi ñoo ko ci yokk def ko ci.
D'accord. Lan mooy mudariya?
Pour mudariya bi nga xam ne yaa rabbi salli alal muxtaar min mudari, waaw, wal anbiyaay wa jamil muxtaar wa jamil anbiyaay maa sukiru.
Bi ñuy tëjee noonu. Ndeysaan, ndeysaan.
Boobu yaa ngi dégg, yu yëpp préfacé nañ ko.
Waaw.
Sidi Hadji Malick, maam Abdou Aziz, mag ñi baax ñu gën a préfacé, defaraat ko ba mu nga xam ne gën nañ ci yokk. Ndax Tiwaawoon moom xam-xam fa la fekk baax. Waaye gis nga Mawlaaye salli wa sallim bi Xam nga bokk ci woon. Ma sunu mag ñi ñoo ko ci boole.
Biñ koy digalantee noonu.
Waaw, duñ koy digalee mawlaaya salli wa sallim.
D'accord.
Xam nga pour wax la ne yërmande ji mag ñi am ak yaatal gi ñu yaatal, bëgg njaboot gi ñëpp am tuyaaba, ñëpp am ngërëmu yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man salla alayya waxidan sallallahu alayhi ashran, wa man salla alayhi ashran sallallahu alayhi mia, wa man salla alayhi mia sallallahu alayhi alf, wa man salla alayhi malf wajaba lahu shafaati. Képp ku julli ci man benn julli, yàlla dina julli ci fukk, malaaka yi julli fukk, nga julli fukk yàlla julli 100, nga julli 100 yàlla julli 1000, nga julli 1000, ma sa mbagg ak sama mbagg maa yow ba biir àjjana. Moo tax mag ñi kóoloo rek mawlaaya salli wa sallim. Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi.
Macha allah, nga xam ne loolu julli ci yonent bi la.
Loolu salaatu ala nabi la.
D'accord.
Salaatu ala nabi moom lañu ko mooñe. Nga xamante ne bayit bu ñu la ci wax, gis nga boo xoolee yaa akramal xalqi, wax ji dafa daw yaramam.
Ndeysaan, ay ci bismillah.
Yaa akramal xalqi, yow mi nga xamante ni yaay yaa gën a tedd ci mbindeef yi.
Yaa gën a tedd ci mbindeef yi.
Kay yàlla sax la ci jublu. Mu ni ko maa lii man aluuzu bihi, ëllëg yow man xiyaam ci kan lay jàpp, ci kan lay ngoy, ci kan lay ngoy? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ëllëgee kan lay jàpp, ci kan lay ngoy? Ah, inna xululi xaadisil amami, bis boo xamante ni jafeñ-jafeñ yi yàlla génn na, fas yéene fayante jaam yi, fas yéene jëflante jaam yi, ci kan lay ngoy? Ci kan lay ngoy ku dul yow?
Ndeysaan, ndeysaan.
Walan yadiqa rasulallahi jaauka bi. Te nag sa teraanga ak sa yërmande xajul, xatul, xajul ci man de, maanaam xatul say, maanaam defuma bàkkaar yu ëpp yoo xamante ni li nga am dafay jeex te man duma ci am.
Ndeysaan, maanaam sa yërmande ak sa njéggal moo ëpp sama bàkkaar yi.
Moo ëpp samay bàkkaar. Isal karimu, bis ba nga xamante ne yàlla taxallaa simmeeku na bis mi muntaqim ba sol mbubbum fas yéene avancé wu, fas yéene avancé wu. Bis bu yàlla solee mbubbum vengeance, mbubbum fayonte, aca dox leen, wa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yara.
Mbubum fayantoo.
Bis bu ko yàlla solee, bis boobu ci kan laa yaakaar? Yow laa yaakaar. Lay boo yeexee ñu jox ma say dóor.
Ndeysaan.
Fa inna juudaka fa inna min juudika dunya wa darataha wa min ulumika ilmu allahi wal xalami.
Macha allah, macha allah.
Sa tab, sa tab, sa tab yow àdduna ak àllaaxira ñëpp mën nañ cee lab te nga dese. Gisal xool yi xeeti ñaan nga xamante ni Busiri daf ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare wëlbati yoon toroxlu. Toroxlu gi mooy wan ni yàlla duma dara, yii fi duma ci dara, sa yërmande rek moom laa mën a am. Loolu moo tax mag ñi jël téere boobu ak ni mu riche ak ni mu baree luxa ak ni mu baree ay wax yu xóot ak ni mu baree lu ñu ci mën a jàngale, ndax ci bu ci nekk dafa am lu muy jàngale. Ñun ñu doon ko def ca Tiwaawan, bu weer wi feeñee ñun ñëpp ñu dem Tiwaawan, mujj yërmande googu xam ndax tam Tiwaawan dafay xaw a xat. Bëgg di egg, bëgg gis sëriñ bi, sëriñ bëgg def ay discours 11 fan day metti. Moo tax burdu décentralisé ci xalaat suñu Abdou Aziz, yal na yàlla yokk ngërëmam, yokk leeram, yàlla ci waa Koskaas.
Amin, amin, amin.
Ah, ñu ngi nuyu waa Koskaas passage sëñ Maam Ousmane Samba ak sunu gars yi nga xam ne nga fa nekk ñëpp, di nuyu Abdoul Habib ak ñi nga xamante ne ñoo yore liggéey bi, sëñ Habib ak sëñ Moustapha Al Amin, ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ci ndigalu kilifa yi te ñu yore liggéey bi, ñu gërëm leen ndax bourde populaire yi ñu ngi dox. Jeunesse Maliki Tidiane ak mboolem banlieue bi tey foofu dem, ñun waa Dalifort biir lañ doon def suñu bourde populaire. Wax dëgg yàlla dañ ci sant suñu borom baax a baax a baax ci lii ñu mag ñi xiir Mbàkke. Lii ñu xiir amul fenn. Bu gàmmu jot, gàmmu Medina Baye jotee, Nigéria, Niger, Bénin, Cameroun, Ghana, ay kaar la ñuy def, ñi mën a jël avion jël avion, ñëpp dañu ñëw wuti directement Medina Baye. Kuñ fay fekki mel na mag mu bokk ci réew mi. Lu ñu fay wut si barkee kook ñaan. Nga dem gàmmu jot, nga dem Njaasaan, Mauritanie, Mali, kenn des, ñëpp ay ñëw. Tivaouane, Mauritanie, Mali ba France, partout ñëpp dañuy ñëw di gàmmu si. Waaw, mag ñoo ñun ñu am leen. Mag dëkk yooyu ñu fay jógee di fi ñëw. Barki dem yaa ngi woon ci màggal gi. Ñaata délégation la ñu liir ni ci àdduna bi ñëpp bàyyi ko nañ fi ñëw ci cérémonie officielle bi di déglu su benn message boo xamante ni mi ngi war a bàyyi ko Touba. Ñun ñu am ñooñu dëkk ak ñooñu. Est-ce que yell na, est-ce que jaadu na ñuy dëkk ak di dott yenn baat yi jëme ko ci ñoom, te xam ni Léeg-léeg nga am jamaa ñu di la nax ba jox la përëm. Li ñuy wuti amul fenn, Yàlla jox nanu ko. Sidi Hadj Malick ngi nii, sëñ Bamba ngi nii, maam Boo ngi nii, maam Limaamoo ngi nii, maam Ablaye Niass a ngi nii, mag ñu baax ñi foofu dem. Boo xoolee carte géographie Sénégal, da ngay xam ni Sénégal ni ko Yàlla bindee ba pare may ñu ay kilifa yu fi dëkk, am na lu ci Yàlla ndam mooy aaral ko boppam ak sàmmal ko boppam.
Macha Allah, am na solo, am na solo Oustaz, jërëjëf ci jegeel googu itam nga ko jegeel ak njàngat mi nga ci def, rawatina ci burdu populaire yeeg message bi nga xam ne moo fay bàyyi ko. Jamono ju ne kuy wax da ngay wax ca la fa xew. Suñu jamono ak tolluwaay bi nga xam ne ci lañ toll. Maa ngi gis rassemblement islamique di woote am ndaje suba ci institut islamique, jëmale ko ci artu kàddu yi nga xam ne dañ koy jëmale ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañ koy jëmale ci borom bi, dañ koy jëmale ci alquran. Ma ne kon réew mu ñu wooteel du fàttaliku juddu yonent bi, mu doon férié, ñëpp màbbo, ñi mën a dem ca barab yi ñu koy defee Tiwaawoon dem fa, ñi mënta dem ña ngi koy def ci seeni kër ak dëkk yi nekk. Réew moom ak kenn waru faa am fitu sàllawlu yonent bi sax, kenn waru ko am fitu sàllawlu ko, kenn warta am fitu jàpp alxuraan ak ñaari baaraam, rawatina di ko teg yenn kàddu yi. Loolu itam ban message nga yaakaar ne moo ci war a bàyyi ko, rawatina ci contexte bi ñu nekk?
Waaw, jërëjëf. Message bi war a gën a kii rek mooy njaboot gi ñoom ñu war a gën a xam, ndax fi mu ne tey ku nekk da nga am fardu ay ni. Fardu ay ni, sëriñ bi amul sulta yor yar mën a dóore, sëriñ bi yorul loi bu mën a wëlbati ko di ko def, mais nit ñi ñoo war a nit ñi ñoo dañoo war a jàngal nit ñi seen diine, parce que feddi géewu ñàkk kilifa, waxe nu la neexe, defee nu la neexe, kooku dafa war a jeex tàkk.
Dafa war a jeex. Ah.
Yaa ngi dégg, am na loo xamante ni boo dees gor, judd ci ay doomi gor, màgg ci réew mi, am fi cër, ñu xam la, ku la tudd ñëpp xam la, war na am loo jomb ak wax ci sa gémmiñ, ñëpp di la ŋawte ŋawte di la wax. Sénégal nag, li ñu naan àdduna bi ñu toll léegi, kersa dafa jeex, jom dafa jeex, ngor dafa jeex. Ndax ñu lay ŋawte ŋawtee ci wax boo xamante ne ki nga ko waxal xam nga ne waroo ko ko wax, muy alxuraanu karim. Fi nga ko waxee xam nga ne waroo koo wax. Ba ngay dem ba say nawla yoo xamante ne say nawlay gor lañu, nga jàkkal ak ñoom di sëgg ak di yor doq ngir lan? Wut bës ak wut wutur jaru ko. Am na loo xamante ni doomu gor yaa koy xamal sa bopp. Booy nan booy woote ne buur nga, wala ngay woote ne sang nga, wala ngay woote ne da nga bokk fu baax. Bokk fu baax baax na, waaye fexe ba def lu baax, fexe ba jomb. As gor day moytu ñu ne ko li nga wax lu ci sa yoon. As gor day moytu loo fi wut. As gor day moytu wax nga lu ëpp. Nit da ngay sàmm sa làmmiñ, juumte nag mënta ñàkk, ndax ñun ñëpp erreur est humaine.
Dëgg la.
Njuumte day ñàkk.
Dëgg la.
Waaye nag boo juumee te xam da ngay juum, da ngay jéggalu te Yàlla rek tax. Ñu tourner la page, waaye da jéggalu naa waaye. Noonu waaye jaaduwul.
Am na solo, jërëjëf. Loolu lu fi dox la, loo xamante ne koo fi dugalut mu jaaxal ñëpp. Ndax it waa daara ji lañ te ñenn lañ ci ñoom. Ñuy jéem a góorgóorlu di sagal lislaam lañ, di ko def ci turu mag ñi. Day jaadu luñ ca toll rek, buñ ca tollee ñëpp dugal ci seen loxo te jàppale leen.
Mu des rek li ma ci ñaan foofu mooy état dañ koy ñaan. État mënta jiite lu ëpp umma islamique. État mënta jiite lu ëpp réew moo xamante ne 95% ñëpp ay musulman lañu. Boo ci yëlëbee sa loxo te naan réewum laïcité, yaa ngay suuxat loo xamante ne jëmewu la fenn. Laïcité jarul suuxat. L'islam moo jaral suuxat. Démocratie bi ñuy jël, démocratie dellu na ginnaaw, démocratie dellu joxu la ceeb, joxu la diwlin.
Baax na.
Yàlla du la gërëm. Li la Yàlla gërëm mooy ñu seet alxuraanam ji, xool diineem ji, xool sunu doom yi nu ñu leen di yare, wàccoog Yàlla ëllëg na kenn ku ne sàmm nga te ku ne li nga doon sàmm daañu la ko laaj ëllëg noo ko doon sàmmee.
Loolu am na solo, jërëjëf. Rassemblement boobu suba lay doon 11h incha allah ci institut islamique.
Ma ngoog.
Di ci woo jullit yëpp ñu dem teew, ndax domp sax ci sot la bokk. Te it am na loo xamante ne kuñ ko laalal ku ne war ngaa jóg taxaw, ndax ëllëg kenn du amati fitu def loolu.
Waaw, ku ñu fa dëgg ni mas
Du jëmm ji ko def dong sax, waaye mu nekk benn artu boo xam ne danañ yëg ne jullitu Sénégal seen diine ñor na leen.
Salman Rushdie ba mu ko defee, xumay ni daf daal ni ku ma indil boppam ma jox la tant de milliards. Loolu du woon sax waaja ko def, waaye pour artu ëllëg keneen moo tax.
Ayca, gàmmu ren dafa tolla itam ci njàngat yoo xam ne dañ ko ciy def, ndax boo demee Tiwaawoon ñu ngi gis liggéeyu jumaa ji nga xam ne alxalifa ma ngi ko doon taxawee, ak travaux yu ama am solo yoo xam ne ma ngi fay am. Man ni ma bëgg di jàngatee xew-xewi diine yi, dañ koy dugal ci contexte jamono ak njàmbaaru ñi nga xam ne ñoo ngi jéem, ak dëkk boobu nga xamante ne Cheikh Siraj Malick gan la fa woon, waaye indi teraangay alxuraan moo tax suñ Borom terale ko dëkk ba. Ba tey jii ku tudd Tiwaawoon xel dem ci moom. Loolu yow mi nga xamante ne nii am nga ci ak xam, ban taxawaay nga ñu ci indil?
Waaw, te gën a jaajëfal bu baax sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Xëy na cëram la. Waa sosul nag dafa àggale. Waaw, sosul. Waaw, la ña sos. Mooy Waaw, dafa sof.
Sosul dafa sof.
Waaw, dafa sof. Waaye àggale na sof bu rëy. Ndax sof boo xam ne Seydi Hadj Malick moo ko sofoon. Ñi jaar ci diggante bi jaar fi.
Mooy jumaa ji ah.
Mooy jumaa ji. Seydi Hadj Malick moo ko sosoon. Moo ko rëddoon, daan fa jullee. Bi mu fi noppee nekkit, mag ñi fi nekkoon ñëpp te jaar fi, ku ne di borom cër. Ku nekk di am di borom maqaama. Am loo xamante ni am nga ko sa diggante ak sa borom. Borom cër bi moo ñëwagul woon. Ñu jàpp ne kon kii mooy borom cër bi ko war a àggale. Ñu sant yàlla nag ñun ñi nga xamante ne ni fekke nañu ko. Ndax am na ñu fekke woon rëdd ga te àggale wuñu. Am na ñu fekke woon rëdd ba ñu rëddee ba pare. Am na ñu fa julli ca tiwil ya. Am na ñoo xamante ne fekke wuñ ko tey. Ñun nag bu ñu yàlla dimbalee ba nu fekkee tey, sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour topp bi sas woo xamante ne nii mën naa wax ni jaaxal na tijaan yi. Ndax moom rek moo fi tobbeegum sas woo xamante ne nii demee na ni tey. Mooy jumaa ji du jumaay Alaaji Maalik, du jumaay sëñ Babacar, du jumaay Alaaji, jumaay yàlla la. Lu ci waay def yàlla nga ko defal. Xam nga dafa am dëkk yoo xamante ne site religieux yoo xamante ni taar la, te na dëkk ba mel loolu rek la laaj. Loolu rek la laaj. Defar dëkk ba, ubbi yoon ya, xàlli mbedd ya, jumaa ji ni ñum ci digg bi. Yaa ngi dégg? Nga xam ne foo tourné di ko seen, ñu xam ni Alaaji Maalik ñu tëdd fii de, coonam bi yépp moo doon turu yàlla jóg ca kaw. Ah, turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jóg ca kaw. Li ñu amoon ci alal lépp def nañ ko fa. Ñu xam ni ñoom denc ñu dara bu nit di miraas ëllëg mbaa bu lu nit di donn ëllëg. Waaye lépp jox nañ ko yàlla. Loola moom la Sëñ Babacar Sy Mansour mii di woote.
Dafa mel ne li ñuy wax léeg-léeg ci wàllu doxalinu réew, naan état continuité la. Ku ñëw rek fa sa morom yemoon, da ngay war a àggale, da ngay am loo cay yokk. Su ma koy natt ci misaal mi nga joxe, da ciy feeñaat lool. Mu mel ne daara ji itam teel nañoo xam loolu. Ba tax na dëkk boo ci dem, ma taxaw ci Tiwaawoon gi ñu nekk, da ngay gis ne ku yàlla dogal ñu ne la yaa mag ci njaboot gi, ndax ab xalifa moom yaa fi mag rek lay tekki. Mbooloo mi, kër gi mënuñoo ñàkk kilifa, gannaaw yaa fi mag yaay suñ kilifa. Fa fi yëf yi yemoon da nga ciy jéem a bàyyi sa kemtalaayal kàttan, am loo fi bàyyi. Loolu ndax duñ ci jàngi ne dundu doomu aadama wërta doon lu neen, maanaam nit kenn ku nekk sa dund war ngaa jéem a marqué sa empreinte ci àdduna. Ñun bu kenn ku ne doon góorgóorlu sa bopp rek bañ laa yitteel, waaye samp lu ñëpp bokk yitteel la, mën naa am sax fi ñu nekk nii weesu nañ ko. Loolu wërta nekk benn njàng moo xam ne ñëpp war nañ ko cee jàng.
Naam, ah kañ, parce que loolu la, parce que réew mi ñaari tànk lay doxee. Ñii bindee, ñi yëngu ci wàllu politique ak ñi yëngu ci wàllu diina ji. Boo xoolee nag ñi yëngu ci wàllu diina ji, ni ñu amee état bu continuité, su fekkoon ne ñi yëngu ci wàllu politique noonu la ñuy defee, kon ni diina ji avancé développé. Xam nga diina ji amul benn budget. Déggoo kenn ku gàddul dara. Génn ko ne réew mi daan la jox lii, amul fenn. Yi ñu fi def yooyu ay taf yëngal la, waaye déggoo.
Mais nag est-ce que buñ ko tënkoon ci budget sax li mu am nii dina ko am? Dafa mel ne li mu am moo gën a woom budget.
Voilà. Moo fuuf ñaari
Koo xam ne boo wootee dégg diw de joxe na nangam, joxe na ba mu nekk ay milliards.
Ay milliards.
Loolu L'essentiel procès bu ñu am am nañu pare pour financer ko.
Te ñoom mënuñu ko dajale. Voilà, foofu lay waxe nii, wéeru ci yàlla rek am solo. Gis nga mboolem rab yi nga xamante ne ñu wéeru ci nit ñi ñoo gën a ràgg, ñoo gën a yooy. Rab yi nga xamante ne ñu ngi ci àll bi nag ñu jox yàlla seen bopp, ñoom ñoo gën a dal xel. Moom laa bëgg wax ne la daara ji li nga wax ni kenn ku ne war ngaa marqué sa empreinte ci toolu yàlla. Këru diine yi am yëpp, ñun ñëpp demal ci këru diine yi, même ñi ma Alaaji Maalik muqaddamal, ñi Sëñ Tuubaa seexal, kenn ku ne dëkk ba nga nekk tey def nga fa loo xamante ne ku fa taxaw naw la. Loolu nag mooy continuité. Kenn ku ne fi nga agsi rek fa nga yem, keneen ñëw jëlaat continuer, loolu moo jaadu.
Am na solo, dinaa ñëwaat itam bu ko defee sof foofu nga yem, mu nekk continuité. Waaye ma delloo Pape Abdoulaye Dieye antenne bi, ñu déglu publicité yi, buñ ca noppee ànd ak Issa Niang tënk xabaar yi, daal di ñëw ci téléphone bi. Jërëjëf ci waxtaan wu am solo wi ak woyu neex yi.
Merci.
Jërëjëf Pape Abdoulaye, jërëjëf.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf ci déglu bi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg seen rajo Sud FM 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Ñu jaajëfal baax Pape Laye ci yëgle yu am solo yi. Sëñ Mbàkke, kon nañu ñëw ci troisième et dernière partie.
Troisième ak dernière partie, maanaam mooy xaaj bu mujj bi. Jaajëfal baax a baax ni nga ko waxee Pape Abdoulaye Dieye suñu technicien moo xëy si tey, waaye itam fas yéene dugg ci laaju mbokk yi. Mbokk mi ma leen njëkk a jox ab laajam, sëñ Malick Cissé la tudd, nekk fële ca Medina Farxa. Defe naa suratu Xaaf lay laaj, ca aaye ca kaw jàpp 16 ak 17 ak yooyu ba 18. Wala xad xalaqna al insaana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
Ba aaye jeex.
Tabarakallahu, subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Sëñ Mbàkke, saar wi muy surtu Qaaf bokk na ci saar yi tàmbalee ab araf. Qaaf, saad, nuun, xeet yooyu benn araf la ñu déparé. Am ñu déparé ñaari araf, Taaha, Yaasin, xeet yooyu de. Am ñu déparé alif laam miim. Waaye saar wi li ay ji mbokk mi di wax muy sëñ Malick Cissé ca Madina Farxa laay gën foofu mu toll.
Wala xad xalaqna al insaana wa na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsu.
Voilà. Sunu borom ngi wax nit ni ko mënoo maa raw, tey foo dugg xam naa fa ndax maa la bind. Wala qad xalaqnal insaan, dëgg dëgg maa bind nit, bu fekkee mën ngaa bañ a waat. Te it wa naalamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu, xam nañu ci li maa gën a xam ci li muy jax-jaxlee, maa gën a xam li xel mi hésité ak li muy ñaar xel ñaar. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, buumu xolam yi nga xamante ni moo téye xolam, maanaam ci buum yi, maanaam sidit yi téye xolam, maa ko gën a jege, maa ko gën a jege. Fàttali ko nag bis ba nga xamante ni is yatalaqal mutalaqiyaani, bis ba muy daje ñaari way daje, muy munkar ak munakir, baa nga ne atib ak raqib bu mu ci mën a doon, kay féete ka ndeyjoor, kii féete ka càmmooñ. Bu boobaa maa yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atib. Benn baat bu musa wax ci kaw suuf, lépp loo musa wax déet, waaw, nangu naa, déedéet, bul dem, loola sax malaaka luñ ko bàyyi, lépp lu ñu bind. Kon nag yàlla xam na nit. Kon liñ fiy jànge foofu mooy ñu xam ni yàlla indiwuñu fa ngir fo, yàlla indiwuñu fi tam mu mel ni daf ñoo bàyyi rek bërgël ñu, santu ñu, terewuñu. Looy wax na doon loo xam, looy def na doon looy xam, ndax ëllëg sa ñaari malaaka yi nga xamante ne ñu ngi sa ñaari mbagg yi fàttewuñu dara, te kiraaman lañu, te kaatibiina lañu, te yaalamuuna maa taf'aluuna, xam nañu lépp, tedd nañu te dégg nañu làkk yépp. Moo tax bu kenn boy rek, boyal sa làmmiñ rek ci nit, boyal sa làmmiñ rek ci lu mën a doon, lépp nga xam ko, lu ne nga dugg ca, lu ne nga bëgg caa wax, loolu baaxul. Ndax bisa ngi jot yàlla ni la lii nga wax lu tax loo ci teg.
Macha allah, macha allah, am na solo Imaam Ali, jërëjëf Malick Cissé ci laajam bu am solo boobu ci alquranul karim. Ki ci topp mooy Père Birahim. Père Birahim de Oustaz Alioune dafa def rek nam ko baaxoo defee, indi ay siyaare ak ay kàddu yu rafet ak ay nuyoo, feeñalaat cofeelam ci jotaay bi.
Waaw, moom day ñu sant ko bu baax, sant mboolem ñi mu bokkal daan yëngatu ci wàllu sport, ndax ñun ñëpp ci lii la ñuy mujj, mooy ci diine, mooy ci kàddu yàlla. Moom nag dafa bokk ci daara ji, di mag ba pare jiitu, maanaam activité am yëpp daara jiitu ci, njabootam yëpp it yi ci ëpp alxuraan la leen taxaw ba ñu mokkal ko. Ba te fii ñu toll nii ci père Birame Ndiaye, boo seen père buy dox, alxuraan moo ne ci dënn bi, alxuraan moo ne ci xel mi. Te ñi muy àndal ñi ci ëpp ñëpp, ñi mu gën di xaritool mooy nit yi alxuraan yi.
Dëgg la.
Te it fu mu dégg lu baax kàddoom a nga ca, fu ñuy defe lu baax kàddoom. Maa ngi fàttaliku bi ñu jëkkee woo fii bis, dañu laaj ni moom dañ ko fal délégué waa chef de quartier.
Chef de quartier.
Muy laaj ni nag est-ce que prérogative u chef de quartier may na ko nit di wut certificat résidence wala certificat domicile wala xam nu ñu ko tuddee ci yooyu ñu def noonu.
Waaw, domicile.
Waaw, loolu lu lay war ni yow chef de quartier bi xam na la, dëkkoo fi, nga yoras tur rek ñëw ci chef de quartier bi ni ko këyit sàngam laa bëgg rek, mu signé ko ngir mën nga encaisser loolu. Gis nga, xoolal leçon boobu mu joxe ci képp ku ñu fal dara nga jiite ko, nga xalaat waa sa, c'est très important.
Nga xalaat sa diine ak fan nga ci war a yem ak fan nga war a tàmbalee. Lu am solo la de.
Loolu joxe na ci leçon bu rëy rëy rëy, loolu kenn du ko fàtte. Donc ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc dignité daal dafa am solo ak personnalité. Suñu la falee loo xam ne quartier bi ñëpp ñoo ko bokk wala réew mi ñëpp ñoo ko bokk, sàmm ci sa dignité, sàmm ci sa personnalité, ba bul génn am lu nit ñi amul, mbaa nga dëkk fu nit ñi dëkkul, te.
Te say pexe, say galgal moo la ko may. Loolu gor war na koo moytu.
Dëgg la.
Kon jërëjëf père.
Jërëjëf Père Birahim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yàlla na nga yàgg a woote te yàgg ñoo jot. Kàddu yi rafet na lool, ñu ngi koy nuyu di nuyu njaboot gi yëpp, nuyu soxna yi ak xufaas ya nga xam ne ñu ngi ci kër ga, muy njaboot ga nga xamante ne ñoom ñëpp ñi ci ëpp wattu nañ téere borom bi subhaanahu wa taala.
Ndeysaan. Wallaay wallaay wallaay, ndeysaan.
Yàlla nañ ko muurloo.
Keroog doom ji jigéen ji bi ñu koy mayee, boobu Oustaz Saliou Sall mii ak imaamu ko jàkk ja ñoo ànd. Waaye dafa woo soxna si doom ji muy maye ak ki mu koy may, ñu ngi leen toog ci jàkk ji ngeen déglu xutba yi.
Ñoom ñaar ñëpp ñëw ci jàkka ja, ñu xutba leen. Wallaay
Macha allah.
loolu am na solo, am na solo. Jërëjëf. Ki ci topp mooy Assane Samb, kër Baabu Ngóone, suñu xarit boobu, di nuyu Ousseynou Samb sa xarit.
Waaw, ndeysaan.
Moom indi na ay ziyaar ak i nuyoo ak rafetlu jotaay bi ak di wane ne ma ngi ca tool ya, moo tax mu gëj a dugg.
Waaw, ñoom day sàmbeen lañu ñoom moom tabarkalla. Xam naa ni ta ñebbe jaag puluux jeeg xaal jeeg yooyu moom tax na fi ne nii ñu yaakaar ni ñoo sut ñëpp. Waaye daal bu doon Ousseynou moom moo wax la dara, waaye daal ñoo ngi ñëw daal. Man dem ca felax ja wala ñu dem ca mbooloo ma wala mboolu paase na.
Macha allah. Mboolu déedéet, mboolu paaseegut fi mu ne kay ci la ñuy bëgg a toll.
Ah, kon kay nan jege nan gën a ji.
Macha allah. Assane Samb jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal ci nuyoom yooyu ak ziyaar yooyu mu indi. Ki ci topp mooy Babacar Jaxumpa di wootee fële ca Tëngéej.
Ndeysaan.
Ginnaaw bi ñu ko nuyoo ak ziyaar yi ak nuyoo yi mu indi, nee na dafa dégg ñu ne yonent bi daa wax ne addibu awlaadakum ala thalathati xisaalin xubbi nabiyikum wa xubbi ahli baytihi wa qiraatil qur'aan.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah, wax na dëgg de, xadis bu wér la. Babacar, ci munasaba ak gàmmu gi, bépp borom kër bu nekk war na jël xadis bi mu jéem ko def programme am. Mooy xale yi nii ñu mel, nañ leen fexe ba orienté waat leen, yar suñuy njaboot ci ñetti mbir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Yar leen seen xale ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yàlla da ko bëgg ba pare sant ñu ni nañu ko bëgg. Ku yàlla bëgg nag ni bëgg leen ko, wax naa malaaka yi nañu ko bëgg, ku ko bëgg yaa ngi ci yoon, ku ko bëggul na yaa ngi ci leneen. Bëgg na day ànd ak roy, bu ko defee nga mel ni moom mbaa nga am bokk lu mu am. Ñaareel ba, nee nañu bëgg alu bayt rasul, ñu bëgg waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay doomam, ay waa këram ñu mu daan àndal ci liggéeyu diine bi, ñoo ñooy ay waa këram, ak it ñi topp ci ginnaawam te di leen roy ba ilaa yawmi diine. Loolu mooy alu bayt rasul. Du question nag rek Fatimatu bintu rasul wala ay Asan ak Useynu, ñoom rek ci la ñuy yem. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sunu njaatig ñun ñëpp. Ndax boo déggee mu ni wa man tabi'ahum bi ihsan ilaa yawmi diin, kon ci julli ga ba ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ilaa yawmi diin, kon ñett ñoo ñëpp ci lañu bokk. Mu ngoog yar leen tam ci njàngum alquran. Njàngum alquran mooy màndarga wuy wane ni bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran mooy ñaw ka gi damm ak rëy ci nit. Alquran mooy ñaw ka gi damm ak kéefër ak kàccoor ci nit. Alquran dënn bu mu jiitu borom baax gën te gën koo waroon a gën, gën ñoo waroon a gën. Alquran mooy fal nit. Alquran ku mu fal doo folleeku. Alquran lu mu leeral dootul lëndëm. Alquran ku mu xas dootoo baax. Alquran mooy alquran kàdduk yàlla subhaanahu wa taala. Yu baree bare ngi ni leer fi ñu di koy wax ba léegi, alquran moo ko leeral. Yu baree ngi fi lëndëm ba léegi, alquran moo ko bàyyi noonu. Kon alquran day fal. Koo dégg mu falu ñu ne alquran moo ko fal, ñu ne daa folleeku, na la wóor ne bàyyi na alquran. Waaye alquran ku ma fal dootoo folleeku.
Macha allah, macha allah.
Barakallah.
Ku alxuraan faral dootoo folleeku. Wallaay ci biir waxam bi muy tàgg yonent bi léegi wax na ne borom bee ko wax wa in tuti'uhu tahtadu, maanaam ci melal yonent bi ak jox ko dayoo wàccuwaay.
Wallaay. Waaw, mu dëgg wax na ko, parce que loolu la yàlla ñu ko joxoñ. Yàlla moo ñu ni su ngeen bëggee jub, ndax am sama ngërëm, te roy leen ko. In tuti'uhu tahtadu, bu ngeen ko toppee mu indi leen.
Tahtadu, bu ngeen ko toppee mu indi leen.
Mu ngoog dégg gaa ngoog. Su ngeen ko toppee mu indi leen. Mu ngoog. Kon nag topp gi roy la. Lépp lu mu daan jomba def Nanu ko jomba def donte yamunu te bokkunu.
Incha allah.
Lu mu daan xëntewoo di ko def nan ko ca roy. Da daan naafila guddi, nañ ko roy ca naafile. Da daan jàng alxuraan, nan ko roy ca loola. Da daan terle, nañ ko roy ca terle. Da daan yërëme, nañ ko roy te ca yërmande ja. Lu ñu lañ wax ni moom mi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def, nanu fexe ba jël ca jikko yooyu jéem koo def. Bu nu ko doon def nii te di ko jàngalee nii te nit ñi gëmee ñu nii dinu toppe nii, kon fii àdduna bi toll duñ fa toll, kon fii réew mi toll duñ fi toll.
Dëgg la. Dëgg la.
Tey fii nit ñi toll ak jaxasoo xët-xët, ñàkk a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la.
Alayhi salaatu wasalaam.
Wax nañ la ci laay bi nga jëkk jàng, wala xat xalaqnal insaana, maa bind nit ba pare xam ko bu baax a baax a baax. Waaye yàlla bu téléchargé ni leen àdduna bi lii koy doxal, ñu xëy ni loolu du ko doxal, lii koy doxal. Am ñu jóge ci àll ba ñëw imposé nit ñi rythme ni nii la àdduna war a doxee, lii mooy civilisation. Ñun ñëpp ñu d'accord ne lii mooy civilisation mooy ca. Kon kay bu demee ba jël xeer di reyante, waroon moo bett, waroon moo bett.
Dëgg la. Wallaay wallaay, am na solo, am na solo. Jërëjëf Babacar Diakhoumpa. Teg na ci beneen laaj woo xam ne aw bayit la ci Jasbul Xulub. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lan yura lam yura walan yura fi chiyami.
Tey benn bennal ko,
Maanaam
benn jox ma ko par benn.
wa huwa akmalul wara
Sëñ Tuubaa mu baax mi tudde boppam Xaadimu Rasuul moo ne Moustapha mii ngeen di gis ak malul waraa, lépp lu yàlla bind moo la féete kaw.
xalqan wa xulqan zahara
Waaw, xalqan ci bind, bu dee taar moo ñu dàq, taar a ngi départ ci moom yem ci moom. Waa xulqan jikko moo ñu ko dàqale. Lu ci topp
wa mislu wal mislu xattu lam yura
lam yara, wallaay ku mel ne moom kenn mosu ko gis ci lu jiitu te kenn dootu ko gis fii ilaa yawmi diini. Kooku la Sëñ Tuubaa kenn du ko gis ci mbindeef yi.
walan yura fi chiyami. Masha Allah.
Loolu mooy dama la wax ne Babacar, mag ñi noonu lañu mel. Ñoom ñëpp seen liggéey mooy xëy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ca gont, teguñ ca keneen, dolliwuñ ca leneen. Lii mu bind nii, Busiri bind na ko, Seydi Hadj Malick bind ko, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, mag ñu baax ñi ñëpp seen xalima dañ ko dotti ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Barakallah.
Macha allah, jërëjëf jërëjëf Babacar Diakhoumpa, jërëjëf Imaam Ali ci tontu lu am solo li. Ki ci topp mooy Xaas Mbay nekk fële ca Mbàkke Bawal. Xaas ay siyaar la indi ak i nuyoo.
Waaw, xaas ñu ngi koy sant moom tam wax dëgg yàlla moo nu nekkal foofu, mook soxna tuuti sëy, ndax xaas moom léeg-léeg rajo bi tabaarkalla mu am nu mu demee rek, ndeysaan dootul noppalu, ndax ñu bari dañ koy woo.
Ndeysaan ndeysaan, dëgg la.
Waaw, ndax comme dañ ko xam ci rajo yi muy dugg di wax sa xalaat, di wax ay xalaatam, tey muy nit ku yaru nag, ndax musul wax lu ñu koy jéppee, musul wax lu ko nit ñi di xeebe.
Ndeysaan.
Ndax itam damay wax toujours ne Sud FM yàlla daf leen may ay auditeurs yoo xam ne nii ku ci nar a wax lu ñaaw sax di nga ci am koo xool. Bu dee maa yow la, mën na nooru sa Alioune Sall, et cetera extra extra. Donc kon ñu ay auditeurs yi qualité la ñu am ñun. Waaw, doo dégg yu diri yu déranger wala kuy offensé wala kuy nanga, même bu la demee ba ñun sax neexuñu la sax, ngay mën na la jaral sax nga bàyyi émission yi mbaa nga bañ tee duggati sax, ndax xëy na dem ba bokkatuñu ay xalaat, waaye du la jaral ngay dugg nag di wax naka sa dul noonu. Loolu nag ñu gërëmee ko bu baax auditeurs yi nga xam ne ay mag lañu yàgg ci rajo ba mu ubbee ba léegi ñu nekk ci di dugg di indi seen contribution. Ñu sant leen bu baax, moom la ñu tudd nii rek, waaye bari na fi ay morom. Di gërëmaale tuuti sëy, ni ko xamal ni que moom itam yoreel na ma, tuuti sëy yoreel nga ma li ma daan hors antenne la, mere naa la trop.
Ndeysaan, am na solo, jërëjëf sëñ Xaas Mbay.
Jërëjëf.
Ki ci topp mooy Alaaji Pam Mor Jaw nekk fële ca Japon, moom itam ñëw na indi participation ci waxtaan wi.
Waaw, Pam Mor kenn la, ndax wax dëgg yàlla moom itam ni muy gàmmoo fii noonu lay gàmmoo Japon. Ci màggal gii wan na ma benn vidéo boo xam ni mboolem sénégalais yi nekk foofu ci benn salle la ñu jël. Ah, moom itam mu leen di tojal, di leen firil ci bés yi, ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi, di ci waxtaan ak ñoom. Noonu lay defee tam ci gàmmu gi, xasida yi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, xasida yi Maam Alaaji Maalik yi, mag ñu baax yi mu ci jekku rek, day dem ci sénégalais yi foofu dafa waxtaan. Te yor liggéeyam di sénégalais comme tout le monde. Donc loolu tam ñu ngi ko koy sant di ko gërëm. Rajo bi nag moom li nga wax léegi rek, moom rajoom la. Rajoom la, lu mu xat-xat, lu mu jafeñ-jafeñ dina defee fexe ba dugg, parce que dafa moomatul boppam. Ndax mboolem ñu ne ci diaspora bi ñu ci baree bari dañu ko jël jiital ko ni ko yaay suñu président.
Kon moom itam mu nekk ko mérito nag wax dëgg yàlla. Di dugg di waxta saa wu duggee indi seen nuyoo. Kon Pape Mor ñu ngi lay sant baax a baax a baax.
Macha allah. Jërëjëf Alaaji Pape Mor Diaw ci kàddu yu rafet yooyu ak seede su rafet soo Oustaz Mbaye def ci yow. Doo wax ci kaw di wax ci suuf moom.
Waaw.
Menn Pape Mor rek la.
Pape Mor waaw, moom Pape Mor il est pas mort.
Waaw, yàqul dara ah.
Yàqul dara, waa nit ku baax la ndeysaan.
Waaw, vraiment. Ki ci topp mooy Daaxaa Caam. Baye Daaxaa ñi ngi koy nuyu. Nee na Oustaz, lan moo gën ci guddi gàmmu, guddi mawlid, lu ci gën ci loo xam ne ab jullit moom la war a def?
Waaw, ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, macha allah, jërëjëf. Ñu jaajëfal ku baax Baye Daaxa, nit ku baax la, ma nga fa la cee marché Sandaga di defar wurus ak woor day tëgg, waaye nit ku baax la, ku bëgg rajo bi. Guddi gu ne day dugg ci biir.
Ndeysaan.
Baye Daaxa, lii gën ci guddi màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jàng alquran.
Alayhi salaam.
Jàng alquran, def ay rakka naafila, def salaatu ala nabi, ginnaaw ba doxuk bokk. Saa wala ko sa jot mayee nga ne ah daluwaa taset day mu nga para sàngam, xaar ma àgg fa, yegg nuyoonte ak waa dëkk ba, jaalante ñoom, masawante ñoom, ndax jamono toll na foo xamante ne koo ngay gis rek booy ba nga ne ko sigal ndigaale, ndax foofu lañ toll. Ñi nekk ci ñi xam seen yaram daa naqari ñëpp it, ah nga maslaxa ak ñoom, sëy yu yàqu yeeg bokk gu xawoon dëgg daay gi yëpp ñu dox ko waxtaane ko fa. Loolu moo waral ñuy dajale nit ñi foofa. Ñu gëj a gisante mën a gisante, ñu nekkoon Italie te ñëw, wala ñu nekkoon Amérique, wala ñu nekkoon France ñëw te gàmmu si, ñu daje fa, dama nuyu sa baay diw, dama nuyu sa tante diw. Ah yooyu moo waral gàmmu gi ñuy dajale nit ñi. La fay bàkkaar, la fay tuyaaba këpp fuuf, yàlla bu fa benn bàkkaar am. Waaye da jàng alquran si soo ko mënee, soo ko mënul ngay naafila ñaar ñaar di sëlmal, soo ko mënul nga def salaatu ala nabi, wala nga dem ca fa ñuy waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga toog fa di déglu jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di déglu njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ci waaru te fas yéen ci jël bind, fas yéen cee roy. Wallahu taala alam.
Macha allah, am na solo Baye Daaxaa, jërëjëf. Nee na dafa bëgg nga ñëwal ko ci ngëneelul muñ, ndax nee na muñ daa mel ne baax na ak koo xamante ne day fayantoo rek, nee na du muñ. Loolu la bëgg nga dikkal ko ci.
Waaw, muñ de ngëneel mu bokk na ca nga ànd ak yàlla, ndax yàlla ne inna allaha maa sabirina, yàlla nee na maa ngi ànd ak way muñ yi.
Woy muñ ñi.
Yàlla nee na innama yuwaffa sabiruna ajruhum bi xayri xisaab, ah fasbir wa ma sabruka illa bil xayri. Kon muñ ngëneelam bari na. Waaw, nga muñ daal ku ko def di nga muuñ. Ci tënkum wolofal, ku muñ di nga muuñ. Yàllaa ngi ànd ak way muñ yi. Te ku muñ ku nekk yàlla dina la xeexal, yàlla dina la fajal. Te ngànnaayi jullit mooy muñ. Al iman nisful iman as sabru, genn wàllu ngëm yàlla, genn wàllu lépp mooy muñ. Ab jullit day muñ. Nit doo def loo dégg rek bëgg koo faj, loola naqari nga bëgg koo wax. Te as sabru inda sadmatil ula, muñ ca tellu gu jëkk ga lañ koy xaare. Bu ñu la nee baat caw sa xol fuddatu, nga ne tekk ni kii daal naa ko bàyyi yàlla. Wala ñu yàqala lu rëy, nga ne ko demal jéggal naa la te yàlla tax. Muñ li gën a neex mooy muñ loo mën a faj. Muñ loo mën a faj, maslaa ku la jikkoom soof, teral koo xamul. Yooyu ci jikkoy sang yi la bokk.
Wallaay ndeysaan.
Wallahu taala alam, shukran.
Jërëjëf mbokk mi sëñ Baye Daaxa. Ki ci topp mooy Aliou Barsa, maa ngi koy nuyu baax a baax.
Sa waa ji.
Sama waa ji Aliou, di bég ci yow bu baax a baax nag ci topp geeg yëpp.
Jarul koy baab.
Waaw, ndax
Alioune Mbacke gi lay baab de.
déedéet, moom kay gannaaw mi ngi noonu daal, Aliou daal mooy Aliou rek, waaye day tegtale ne daf may topp, ndax ñaare baat bu ma rëcc sax dana ma wax ne ma bis sàngam lu tax nga wax nangam. Loolu nag ku dégluwut doo ko, ndax li muy wax ni almisbaax la te xawoon naa teel.
War wax nag. Waaw, xaw na teel.
Ma bëgg a wax di leen ndokkeel ci weeru gàmmu wi, di wax ne ci weeru koor gi ñu nekk.
Waaw.
Waaw, xam nga dañ koy tàmm weeru koor, weeru gàmmu, weeru nangam.
Waaw, ndeysaan.
Yaakaaroon naa ne heure boobu ma ngay dallu sax, waaye fekk ubbi na bu yàgg.
Dëgg la, jàmbaar la ah.
Ah, macha allah.
Weer yi gaa yi nga ñu ngi commencé di retrouver, xam nga léegi safar, léegi moom safar moom léegi ku ne xam na léegi mooy safar. Léegi rabiul awal moo ci des. Il faut baat yi ñu di ko wax nit ñi, ñu am habitude di ko wax. Gis nga comme weeru gàmmu, ramadan noonu la mel encore.
Dëgg la.
Xaj, weeru xaj, aj itam yooyu ñëw na.
Dëgg la.
Au fur et à mesure dañuy dem a dem ba nit ñi ñu leen koy saba ñu mokkal ko.
Dëgg la. Moom de jaar jaar yonent bi la bëgg nga ñëwal ko ci, nee na siira dundu yonent bi ci boppam.
Loolu de dund yoon gi mat na 120 émission ak 20.
Ndeysaan, wallaay wallaay wallaay.
Te du jeex. Waaw, moom daal jaar-jaaram moom lenn rek mën lañ ci jàpp nga xamante ne boo ko xawee résumé na lépp, mooy innama bu'istu li utammima makarimil axlaaq. Jaar-jaaram lépp nee na li mu bari bari bari, yàlla ma indi ngir jikko yu baax yi ma fi fekk, ma feddali leen, yeesalaat ko, ngeen roy ca loola. Te jikko ju baax moo yor àdduna. Yàlla ku mu tagg Tagge wala sa baaya baax, sa yaaya baax, baax baax baay, baax yaay, baaxi baay, baax àndandoo. Déedéet. Wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko ju rafet la ko yàlla tànne. Jinne ju rafet jooju la ko yàlla gërëme taggee ko. Te kon jikko ju rafet jooju moom lay defaraat di ñu ko delloowaat. Kon loolu mooy jaar-jaaram. Xeex yi yëpp samp fi jikko ju rafet la. Muñ gi yëpp samp jikko ju rafet la. Li ñu yàlla saraxe dundam gi ba ni mu doon nekk ak ay soxnaam sax ci biir këram sax, dañ histoire da ko bind ngir ñu xam ko, mooy ñu bañ a làmbatu, bañ a tëñëx tëñëxi, jéem a roy ci moom.
Alayhi salaatu wassalaam.
Babacar Jaxum wax na ko le wa in tuti'uhu tahtadu, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Ma ngoog.
Masha Allah, jërëjëf Jaxumpa, wala boog Aliou Barsa, jërëjëf ci laajam bu am solo boobu ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lépp jàng la, ndax suñ boroom ñu ko royloo, ne ñu royukaay la bu rafet ñeel leen.
Sallallahu.
Moom itam dundum gi ñu may ñu ko. Moo tax ci yonent bi rek ngay gis koo xam ne mooy kilifa kilifa yi, ñu lay jàngal ba di la jàngal na mu doon dunde ci biir këram, di la wax boo demee ca wanag ba bëgg a faj aajo, léeg-léeg ñu joxe ci moom exemple, di la wax ci digganteem ak soxnaam ya, léeg-léeg ñu joxe ci moom exemple.
Wallaay ndeysaan, wallahi wallahi. Ndeysaan.
Waaye lépp loo xamante ni dundu nit da koo soxla te moom mu ko doon dund en tant que nit, boroomi xam-xam bind nañ ko ci téere jàngale ko, ndax bëgg jullit bi man ko caa roy, ndax koo xamul mënoo koo roy, koo xamut it mënoo koo bëgg. Te ñaar yi nag dañoo bëgg ñu def ko yonent bi, mooy ñu bëgg ko ba noppi topp ko, topp ko mooy roy ko, au lieu que toppandoo ko mais topp ko. Yooyu nag moom faaw day ànd ak xam ko, moo tax waxtaan yi am solo lool.
Topp ko. Dëgg la Mbàkke. Am na sax li ma gën a yéem nag sax ci dundam sallallahu alayhi wa sallam mooy surtout tahrim. Da xool surtout tahrim bi ko ay soxnaam xawee gañe ci xaw a déggoo. Waaw, mooy fiiraange fu ne am na fa. Bi ñuy demee ba jàpp ni daal Maaritul Xibti mi ni ci kër gi daal di ab jéebéer, fi ko sang bi teg xaw na kawee ndax warul war a moom boobu la boobu nit rek la. Moo ngoog ba tax na complot amoon ca ba daal taarkal la ci damay bañ a xóotal lool. Waaye gis nga yàlla wàcc ñëw xamal yedd soxna ya bu baax nag, xamale na kii du ku ñu complot. Ndax booba Maaritul Xibti da daan def moom boo dee jéebéer doo am kay. Bu yoon bi sallam day dem ci la daan ànd ak moom, ba kenn tukkee ci la daan mën a dem néegam, ci yooyu la daan nekk. Léegi nag bés nag kenn ci soxna yi tàggoo dem, sang bi war a jàpp ni kon dafa war a dem néegam toog fa. Mu dem ba fa waññeeku ñëwaat fekkalaat ñu toog nag, mu daay tàcc ñetti tàccu nag. Waaw, sama néeg ci sama ay. Waaw, ci sama néeg ci sama ay. Sang bi ni ko déedéet, yow tam njaaloo ma, ki sama soxna la. Mu ne ko bu dee sa soxla nag, sama néeg ci sama ay. Commencé tàccu ak wax ca kaw, mooy li nga ko xamee ci wàllu jigéen. Mu ne ko déet, waaw bàyyil waxal ndànk. Mu ne ko du ma wax ndànk, ca kaw laay wax. Loolu tax sama néeg sama ay, sama néeg sama ay. Ñi mu ma wax ràjj ràjj ndax sunuy yaay lañu. Waaye sang bi ndeysaan moom tam nit la. Ah, mu daal di ni ko baax na, léegi loo bëgg? Mu ne ko li ma bëgg mooy nga wax ma dara, lu ma lay wax. Mu ne ko léegi moom araam li naa ko, léegi comme noonu la, léegi dootuma ay ak moom ngir rek calmer bi. Ah, léegi nag ni ko à condition bu ko wax kenn, loolu noonu des sama diggante yow. Sang bi génn, xam nga jigéen ñi daan mënta nañ denc secret. Aïcha ni ko waaw léegi seen coow démb nu ngeen mujjee? Mu ne ko coow la. Mu ne ko ah démb kii si sa néeg ba la ko kee fekk ak li muy wow léegi li muy angasle. Ah, mu ne ko laa ilaaha illallaah, faj naa ko de, faj naa ko ba mu réglé. Mu ne ko ah noo ko faj? Mu ne ah waat na de, nee na day dootul araam de na ko de moom seen si fini dootul séq moom dara. Mu ne ah loolu de jàmm dong la, lii daal jàmm la. Wax ji di dem ba sang bi aye ca kër ka nga xam ne affaire bi xewuloon këram. Kooku nam daal di ko wax ndeke yow da nga aram li diw. Mu ne ko ah ku la ko wax? Mu ne ko ah fa nga ko waxee lañ ma ko waxee. Ah sang bi nag daal ni comme yéen nii ngeen doxale léegi yéen ñëpp boole naan ci benn saako, daal di fay moom dem ca jàkka ca toog fa. Waaw, ñu day yar pour wax la leen rek sang bi nit la, kooku yàlla di sant di ko tere. Léeg-léeg nag nit gi jàpp ko. Waaye bi nee ba yi fi dëgg nag sunu borom yebal Jibril nag di ko sama demal nga ne sa waay maa ngi koy fay li yaa ayyuhan nabi lima tuharrimu maa ahallallahu laka tabtaghi mardaata azwaajika. Yow sama soppe bi, yow sama xarit bi, yow sama ndaw li, lu tax ngay araamal loo xamante ne daganal naa la ko ci kaw ngay wut lu neex say soxna? Kii def araamul la, sa jabar la.
Ok.
Wax la ne nit ñu xara nit ñu saraxi dundam gi ak ni nga xamante ne noonu la ñu mën a jàngate léppam. Lii kooku waxtaanoon ci sa boo ko waxoon sa kër imaam wala sa sëriñ bi la jàngal, waxoon àdduna tukki. Waaye nag sang moom yàlla rahmatul muhdaat la daal. Waaw.
Macha allah, am na solo. Jërëjëf Oustaz, jërëjëf Ali Barta. Caatu xamtu moo ci topp, ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa naawel ga muy wootee yëpp ca gannaaw mbir kilaan.
Ndeysaan.
Ma ngi ca, waaw, ma ngi ca tool ya.
Ah, foofu mooy naawel. Ndeysaan.
Waaw, da ngay dem ba noonee. Nee na jamono ji muy woote sax ma ngi ca sëb ña di watt sëb ak yooyu.
Ak pulux ba.
Wallaay ndeysaan. Waaye di soppe jotaay bi, tudde boppam caatu xamtu.
Ndeysaan.
Moom de Oustaz ci Jësbul Xulub la dellu wenn bayit ak ci Mawaahibu wenn bayit. Bu dee ci jës bu daa wax ne yaa mulhiman xad wafaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaxa xuluxa kal xalqi wal tusallimi.
Ndeysaan. Ay dex di da benn ak bennal ko, benn bennal ma ko rek dox ma ko.
Est-ce que aywa yaa mulhiman xad wafaqa
Yow mi nga xamante ne yaay yenkewal, yow nga xam ne yaay yenkewal lu la neex ci nit, yaay dëppale itam lépp loo xamante ne moom la neex ci sa jaam.
salli ala man xuliqa
Ñoo ngi lay ñaan nga julli ca ka nga xamante ne yaa ko bind ci sag leer,
wal xalqa faaxa xuluxa
te mbindeef yépp mbind ba nga ko bind tiim na mbindeef yépp,
kal xalqi wal tusallimi.
comme te ba pare def ko mu mel na nit. Mbindam wa kawe na nit ñi, waaye nga bind ko ci biir nit di indiwaat ko ci biir nit. Kon nag yàlla nga sëlmal te julli ci moom.
Weneen bayit yum laaj ci Mawaahibu mooy antal karimu anal xadimu dëhëran uddimu fii ka sanaa yi.
Waaw, kooku te Xaadimu Rasuul moo jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko antal karimu, yaay ku tedd ki, ku tedd ci yow la, ci li tedd lépp ci yow la bàyyi ko. Anal xadimu, maay sa mbindaan, maay sa jëwrin, maay sa liggéeyaaya, kon maay sa serviteur. Daxaran udimu, sama giirug dund fii ka sanaa yow képp lay tagg.
Est-ce que macha allah, jërëjëf jërëjëf caatu xamtu, jërëjëf Imaam li ci tekki moo am solo moomu.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan,
Ki ci topp mooy soxna maam Jaara Sàmbu di wootee fële ca Kaolack.
ndeysaan, ndeysaan,
Moom ay nuyoo la indi, ziar, waaye kontaan lool ci jotaay bi moom it.
ndeysaan. Maam jaar da xawul sax eggale ndax rangoñ xel maa dem ci way jur yi.
Ndeysaan, yal na ko yàlla yërëm.
Boo fàttali ko àjjuma jël ci kaw na le naa duggoon na wax di ñu wax ci way juróom, ndeysaan, ni mu soppi woon jotaay bi, ak it moom itam way juróom moo ko xiiroon sax pour mu déglu jotaay bi.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Ndeysaan, yal na ko yàlla yërëm. Nañ ko ñaanal maam Jaara, ñaan yi rek koy jariñ.
Waaw, maam jaar, maam jaar, waaw, nañ ko ñaanal, yal na yàlla yërëm ko. Yàlla tooñul kenn jaara, yaay yàlla lu mu jël moo ko moom, li fi des it moo ko fi bàyyi.
Dëgg la,
Quand, où et comment ci moom la des.
ndeysaan.
Saa wu neexee rek jël si.
Cey,
Yàlla na àpp soriyaandu ñaan rek la ñu ci man.
amin yaa rabbal alamin,
Kon na nga ko ñaanal te tënku ci njub te sàmmi ko lëreem, sàmmi ay bokkam li nga ci man ba keroog nga koy fekk, yàlla na yeex.
amin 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 yaa rabbal alamin.
Jërëjëf.
Sambu, jërëjëf. Ablaye Balde moo ci topp di wootee fële ca Grand Dakar. Nee na toog ci jàkka wala jumaa tàllal say tànk, lan la ci lislaam wax? Ndax daa am nu ñu war a toogee ci jumaa wala déet?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaw koon def, santaane ko itam. Walam yakun abadan bayna sahabati sa maddin min al qadami. Daawul toog sax moom ci saxaaba yi di tàllal tànk.
Est-ce que
Waxuma la nag lu toll ne néegu yàlla nga dugg fa, waroon a toroxlu, waroon a wàcc, waroon a suufe, war a banku lemu ngir yàlla jéggal la, nga féelanka mel na ko toog ci sa ëtt wala nga mel na ko toog ci sa buntu kër.
est-ce que
Loolu bokk ci adabul masjid, tegginu jàkka. Jàkka dafa am teggin, dafa am orma. Soo demee mu wër la ne mënoo toog, wutal ab sees nga toog ci, ndax kaaba gaa nga ne buur bi deful ay sees yoo xamante ne ñi mënta toog ñoo cay toog, ñi mënta dijo, ñi mënta rukkoo. Kon jëlal sab sees nga am foo ko teg ci jàkka ji, di toog toogin wu yiw, toog toogin wu jekk, toogin wu yërëmtalu. Waaye toog fu ne nga sànni fa tànk, wala nga tëdd wut sam nga ganaay jaaxaan, fu ne ngelaw li la fa ëpp, nga mel ni ku ne sam néeg. Loolu du ormay jàkka. Jàkka daal bëggee wuñ ko noonu.
Dëgg la.
Wallahu taala alam.
Jërëjëf jërëjëf. Birahim Ndiaye moo ci topp. Birahim Ndiaye nee na nan la ñuy waajale gàmmu?
Ni ñuy waajale gàmmu mooy fay say bor.
Fay say bor.
Waaw, fay say bor, jéggalu say dëkkandoo, balu àq ñi nga séqanteel ñépp, préparé wu te xam ni ki gën ci nit ñi weer wi ci la gane woon jamono.
Ndeysaan, alayhi salaam.
Bul ci saaga, bul ci jëw, bul ci wax waxi mbóosóor àdduna, bul ci def dara, nga wormaal weer wi. Wormaal weer wi te xam ni ki tax ñuy tudd weer wi kookoo tax, waaye du weer wi ci boppam. Te yàlla nee na bëgg leen ko ma bëgg leen, Su ngeen bëggee ma bëgg leen, bëgg leen ko. Su ngeen bëggee ma bëgg leen rek, bëgg leen kon nag bëgg gi nga koy bëgg du passionnément ko bëgg rek te doo defar sa jikko, ndax ñaari préparation am na fi neen ci jamono toll ni tey.
Dëgg la.
Boo demee xale yu bari ñu ngi préparé gàmmu ji, kenn ku ne sa ci sa kër sëriñ, ñii ngay oteesu, ñii ngay wuti ay nag, ñii ngay préparé paas yi, ñii ngay wuti ay kaar yu leen yóbbu, ñii loolu baax na. Waaye nag itam nanu fexe ba defar ruux yi, defar xol yi, ndax dañ ci war a defaru. Tey soo gisee jàkka yi bari, nodd yi bari, daayira yi bari, te fi mu ne ni dëkk bi mbilim lacc rek, kurpañ ñi tàkk, kenn ku ne yaa ngi mer xët xët xët, koo tudd mu defee ni yaa ko tey am ni mu bëgg dal sa kaw. Dañoo defargul xol yi la ñu defargul. Te xol dañ koy fóot ba mu set, sëñ Mbàkke, mbaa nga ratt ko. Gis nga xol léeg-léeg mu mel na butit, butit léeg-léeg mu sol loo xamante ne nii soo ko toggee ci cin li te rattoo ko, mën na la jox arrière goût. Su fekkente ne mbàq tamit noonu la, dañ koy xar, sotti ci ndox yële ko mu set wicc, nga door ko mën a togg mu jox la li nga bëgg.
Dëgg la.
Noonu la xolu nit mel. Léeg-léeg sa xol log yoo xam ne nii dañ ko war a ratt. Moo tax gàmmu gi ngay gàmmu ji da nga war a dem sëriñ bi ratt xol bi ba mu set wicc, wala mu rat raxas mbàq yi ba mu set wicc, nga ñëw duyaat ak leer. Kon looloo tax ñuy gàmmu. Waaye yooyu nag ñu bari dañ ko dul xam. Waaye nag nii la ñu waajal a gàmmu, tuub, jéggalu, commencé nag di naafila ak a julli guddi. Léeg-léeg nga toog nga ne ah kon guddi gii day ci la weer wi de ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli woon, nga ne woon jamono incha allah am naa yéene guddi gu nekk dinaa def 313 salaatu ala nabi, def kaa di Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi salaatu wasalaam. Alayhi salaatu wasalaam.
Wala nga ni naa def te naa def parce que 10 rakka naafilaa ko ngir màgg ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan woor altine. Ah buñ ko waxee mu nit ci laa gën a jamono. Kon anniversaire ak noonu, kuy bëgg a màggal bisam boobu nag màggale ko noonu. Wallahu taala alam.
Macha allah, jërëjëf Imaam Ali ci tontu lu am solo loolu. Birahim Ndiaye jërëjëf. Ki ci topp dafa leb aw turam. Moom ci wàllu kuy liggéeyloo aw nit lay laaj, patron. Muy laaj daal ki nga xam ne mooy liggéeyloo aw nit, yan jikko la war a am, nan la war a mel?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aatul ajira ajraha qabla an yajifa araqaha. Kuy liggéeyloo nit na nga ko fay balaa ñaqama fer. Kuy liggéeyloo nit na nga ko fay balaa ñaqama fer. Njiit day lewet, njiit day bari yërmande. Nit ki bala nga koy sanctionné mbaa nga di ko dàq mbaa nga koy tànc, xoolal li ci ginnaawam ba pare. Bis bu ne nga jiite koo xamante ne moo la ëpp njaboot.
Dëgg la.
Jël nit di ko liggéeyloo mu yor ñaari jabar ak i soxna, yor ay rakk ki jorbaat ak doomi jiit la, lépp aju ci kawam. Ñett dërëm yi muy fore ci say mbagg nga bëgg koo xañ wala nga bëgg a fexe lu ko fa jëlee, loolu rafetul.
Dëgg la.
Kilifa day bari yërmande.
Sàllaaw.
La nga nara kon jëlee sanction, dafa favoriser ko communication, waxtaanal ak say kii. Alaaji bi Saaxo nee na kilifa day woyof. Te jamono boo nee sama employé yi day wax dëgg yàlla li ñu may laaj de seen droit la, xëy na nag dama ko yorul, waaye su ma sañoon day defal leen ko. Waaw, baal ma jéem a xool nag xam denc naa dara, xaaral ma jël doon ñamal leen ci bokk sax waxtaan ak ñoom. Xam nga nee na loolu képp ku ko def, nee na ku ko def yàlla mooy xëy roof pikir ca employé ca travailleur yi. Pikiru lan? Pikiru wegeel, pikiru rus ak kersa. Ñëpp ni ah sama patron bi daal ah xëy na daa amul rek. Nee na boo xëysee suba teel, koo nuyu mu fay la, koo xool mu sëgg, koo woo mu wuy si la, loo santaane ñu defal la ko. Ndax lan? Yërmande ji nga fanaane ak yéene ju rafet ji nga fanaane ñoom. Waaye jamono boo nee dañuy saay-saay, maa leen gën a saay-saay, dañuy bon, maa leen gën a bon, dañuy dinaa ko defante ak ñoom, dinaa leen mise en pied, dinaa leen daq, dinaa def nanga. Suñu borom Alaaji Saaxo nee na mu xëy roof gaay pikir leen pikiru fit. Kenn ku ne boo koo xëy boo xam ne daj di la xool, koo xool mu xul la ñaari bët, koo nuyu mu fay la bakkan, koo yónni mu lank, koo song mu mbott la, ngeen reyante yéen ñaar fan la jëm. Bon yëf yaa ngi noonu. Kon nag kilifa na bari yërmande, kilifa na seet ñeewante, kilifa falul boppam. Bu la yàlla jiitalee ci boîte, loo gën a mën a yërëme yërëmel. Xëy na nag boîte kenn defu ko ngir yërëme ak i social, waaye nag itam ah nga xam ni sa digganteeg yàlla nga wàccoog sa yàlla. Yow miy jël itam nga xam ni Kër kenn du fa nekk di faste sikkim, di boole nit ñi, doo liggéey na nga war a liggéey, doo def la nga war a def, doo def sa war, doo ñëw heure, doo wàcc heure, loolu jaaduwul, rafetul.
Macha Allah.
Wallahu taala alam.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf. Ki ci topp mooy Alioune Ndiaye doon wootee fële ca Ñaaxar. Alioune moom andiwut ab laaj, waaye ay nuyoo la indi ak i siyaar ak bëkki jotaay bi.
Waaw, am naa fa ñaaxar ñu baax, nit ñu baax fa dëgg Mbàkke.
Ndeysaan.
Amoon naa fi benn waay ju doon ñaan chaise roulante. Yàlla dogal ma waxoon ko ci antenne bi.
Am na ko baax.
Waaw, benn jigéen bu nekk Ñaaxar moo ma woon ni ma man de sama yaay dafa feebaroon ba ñu jëndal ko chaise roulante bu bees tàq. Yàlla dogal benn yoon la ci toog, yàlla moom ko faatu. Dinaa la ko yónnee.
Ndeysaan.
Mu yebal def ko ci oto, mu indi ko kooko maag def na Aliou Ndiaye la àndoon, ñoo àndoon maag moom, ñoo ànd ba Medina. Ak xaalis bi ma ca laajoon. To xawoon na takku. Ma dem ba ci bi ma dem, maa ngi ko fekk ci biir néegam moom kot, mun ma aw ma sax ku ma wàccee pour ma dem ci toilette yi.
Ndeysaan.
Waaw, loolu ka defoon jëf jooju.
Ñaaxar.
Ñaax la rek, faat seen.
Yàlla na ko yàlla fay.
Ma ngoog.
Yàlla na ko yàlla fay ak mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi def jëf yu mel noonu tam jëm ci wàllu social. Imaam Ali, jërëjëf. Looy indi bu bëccëgee?
Waaw, maa ngi ci Luqmaanul Hakim. Incha Allah bu ko defee bu ñu nee ba 22h30 dina ànd ak Aliou Ndiaye. Bien vrai que mi ngi ci burdu yi.
Waaw.
Waaw, mi ngi ci burdu yi.
Macha Allah. Am na solo, Aliou ndaanaan la.
Waaw, ndaanaan la.
Ndaanaan kullu fadlin la.
Mooy Ndiaye burdu.
Xam naa boo noppee ci loolu itam danañ ànd ak Oustaz Alioune Sall ci tafsiru Qur'anul Karim bi.
Waaw.
Bu ca noppee dinaa ñëw ak mbokk yi ci xamtu.
Ma ngoog.
Dafa mel ne jotaayu gàmmu yi itam mën nañ koo xaar ci Sud FM seen rajo.
Waaw.
Lu ngeen di indi ci gàmmu gi?
Waa gàmmu gi, comme ni ñu ko daan defee rek, incha Allah. Bu soobee sunu borom ñun dinañu teel a dem ci kàttanu yàlla. Fekkee ji tëjtal burdu bi.
Incha Allah.
Muy altine.
Altine.
Altine la ñu tëj burdu bi. Yaakaar naa di nga fi nekk. Bu defee comme ni nga daan defee rek, altine ji ñu jokkoo. Tëjtal burdu bi ñu fekk ko incha Allah. Bu ñu ca paree, plateau yi ñu daan def ak débat yi ñu daan def, yor yor gàmmoog bëccëgu gàmmoog guddi gàmmu gi. Incha Allah lépp luñ ci yàlla baax rek ñu mën ko def ak ñoom Alioune Badara Socé ak Oustaz Alioune Sall ak ñëpp bu soobee suñu borom.
Incha Allah. Kon altine mooy tëjtal burdu bi, talaata mooy bisu noppalu, àllarba mooy bisu gàmmu.
Mooy bisu gàmmu gi.
Incha Allah.
Shukran.
Jërëjëf, yal na yàlla yokk barke ci réew mi te yokk la ko. Jërëjëf Imaam Ali.
Jërëjëf Oustaz Mbacke Sylla, jërëjëf Ndoye, Alioune Ndiaye, Pape Abdoulaye Dieye. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.